Donc deuxième sujet bi mën nañ ci def kii rek. Waaw.
Man Maa jël temps bi kon.
Ndax masala tey dafa war a ala daw me.
Ah, ñaari masala.
Ah.
Méttiwul la, garaawul, méttiwul.
Ah, ñaar yooyu oustaz li mu ci war a toj fii yëpp xale namoon ko. Tey day yaatal de, tey moom bu jëree sax ma ëttëb ku jéggi ñëw oustaz dama koy def tubaar fakkaal. Ñu ñëw ci wàcce gi nga xam ne wàcce nañ kii di Cheikh Dieng, l'ex DG ONAS. Assane, même pas 3 mois ñu wàccee ko, ñëpp naan am na cause yu bëri di gars yi di wax oto beeg bugg ma dugg ci ay détails nag, mais wàcceem gi daal ba tey amuñ li nga xam ne mooy loo xam ne lu dëgg la, mën nañ jàpp ne kii lii moo tax ñu wàccee ko.
Waaw, am na solo. Man de Cheikh Dieng moom li ma mën a def si moom mooy xaar ba mu génn def conférence de presse wala gouvernement bi def communiqué.
Def na communiqué moom démb Cheikh Dieng.
Ah, def na communiqué.
Def na communiqué, wax na waaw.
Waaw, est-ce que kon doo ko.
Non, expliqué wul dara ci kii bi. Dafa gërëm président, gërëm premier ministre, wax ne waaw liggéey la, mi ngi biir coalition Diomaye et puis ñaanal leen, loolu rek la.
Macha Allah. Waaw, kon daal ñu ngi koy rafetlu sorteem boobu noonu, di ko wax ne na sax foofu. Na sax foofu. Dañ laa joxoon poste ni la liggéeyal. Yaa ngay liggéey, ñu wala ni la wàcce nañu la. Ngeen leen jërë ngeen jëf, sant naa leen, gërëm leen, après ñoom ñu continuer teg fa keneen. La tax ñu def ko nag xaj na ñoom danañ ko wax. Léegi buñ ko waxee man dinaa si mën a dikk.
Kon est-ce que wàccee bu ñu ko wàccee nekkul mooy yoon? Le fait que génnul leeral waxal ci dara.
Non déet, li mu def kay la war a def.
Xibaar yi nga jot na.
Non, xibaar yi ma jot dafa doon xibaar yoo xamante ni yu wér la.
Ah.
Yu ñu mën a sukkandiku.
Journaux yi.
Non, ndax ab journal day bind ni mais est-ce que du oto ba mu jënd moo tax ñu dàq ko? Ñii ni est-ce que kàddu yi mu yëkkati Touba du tax moo tax ñu dàq ko? Ñii ni est-ce que ay mbokkam yi mu jël du moo tax ñu dàq ko? Ñii naan est-ce que nam doon doxale du tax du moo tax ñu dàq ko?
D'accord.
Waaw, kon nag est-ce que yooyu tax man du ma si mën a sori daal, incha Allah.
Mais est-ce que yooyu tey baam bi, est-ce que mënuñ jàpp ne li nit ñi di wax tam dëgg la, le fait que mu génn andiwu ci benn leer lu dul naan maa ngay gërëm gërëm kii gërëm?
Waaw, xam nga est-ce que yooyu man ci laa bëggoon a ñëw, parce que est-ce que yi amuñ ci benn preuve. Ki ko wàcce tamit moom ma génne décret ne dañ ko war a wàcce, titré wul ci benn internet ne cause bi lii la def ou lii moo tax ñu wàcce ko. Donc lu ma ci wax rek damay tooñ baa ma bàkkaar. Muy ci côté am moom, muy ci côté njiitam ka ko wàcce. Donc lañ nga fal la falu nga 3 mois, l'histoire retiendra. Par A ou B dina bokk ci histoire Sénégal ne nommé nañ ko woon, def na ci 3 mois. Loolu moom dara du ko gome. Quel que soit alpha lay ñuul ci sooba la mu def ou la naqari ka ka fal ou deful dara ou Yàlla moo ne woon 3 mois lay def, Yàlla rek a xam. Quel que soit alpha moom l'histoire retiendra. Bokk na ci palmarèsam, bokk na ci parcours am, dinañ ko boole ci CVM. Ay doom mun nañoo fëgg sama dënn, sama papa nekkoon na li te it fierté la, neex na ba bëgg a dee. Man de bu ma joomaay faloon tey une semaine rek wàcce ma, man bëgg naa. Ah waaw di.
Xaw naa doon gàcce de.
Wallaay amu ko.
Ma nga bokk ci liste.
Bokk naa ci liste rek. Man falu naa rek. Wallaay neex na. Donc itam ay kàddoom rafetlu nañ ko parce que nit dinañ la wàcc ci dara nga xalab, nga wax lu ñaaw. Gis nañ fi ñoo xam ne war a falu, falu woo, nga génne di wax lu ñaaw, di fenal yonent bi, di wax ay wax, di sos, nga bëgg poste. Nañu waxante dëgg. Di ci nuyuwaale Mansour Ngom bu Fatick, def na ci émission bu rëy oustaz boobu. Boo waroon ngaa déglu rajo boobu, kooku la yàq na la njaay jaay njaay, lu ma la wax rek kooku wax na la lu ko raw. Donc kon nag man dama koy wax na ko na toog ci koyam, wujju gu jël ko jugu fa, su waraa amaatee leneen te mu jik ko, yàlla na ko Yàlla defal mu gën ci moom, ndax li ci ñuul man xaw ma moo tax mënuma ci fonce. Bëgguma wax lu ma maîtriser wut.
Bi nga xam ne wàccee na kii di Cheikh Dieng.
Waaw, ku mu mun a doon ci àdduna, fu sa wërsëg jeex nga jeexal fa. Loolu laa gëm. Yéegal nañ ko, wàccee nañ ko. Actuellement mooy li ma doon wax, Moodu yàgg koo wax. Sonko ak Jomaay dama jàpp ne dañoo nekk ci calcul ba tey. Mboolem ku ñuy fal dinañu ko waaw. Sonko ak Jomaay dama jàpp ne dañoo nekk ci calcul ba tey, te calcul boobu ñu nekk xel da koy nangu. Dinañu dajee ngir bëgg dara, Moodu. Ñu teg projet, nga ñëw wane sa ñëw bokk ci coalition, Assane ñëw bokk ci, yow nga ñëw bokk ci, mais intérieurement xawma leen, seen kaddu rek laa mën a sukkandiku. Problème bi mooy su fekkente ni moom la man sama jabar foofu lay liggéeyee. ONAS. Gis nga ba ma ko ci laajee démb, dama ko ci par hasard nii rek, fulla gu toll li may borom këram yépp am na fulla gu toll ni monsieur Diaw, ma ni ko naam, mu ni ma lii mënu ma la cee wax lenn ndax xamaguma lii fan la jëm ak nan la demee. Loolay àtte maanute. Xam nga sax wax na lu am solo, nee na est-ce que yi daf cee bari. 80 millions yi siiw na, xaw ma 90 millions siiw na. Yaa ngi dégg positionnement bi, nekkin bi, fa muy liggéeyee, coow bari woon na fa. Ku ci nekk ñoom dèjà bi mu nee salaamaaleykum ni jub jub jubanti, slogan bi nga xam ni Jomaay indi na ko, mais ñoom am na nu ñu ko gisee woon, ñoom am na nu ñu ko déggee woon. Kon yi dajale ci Cheikh, dajaloo ci Cheikh dafa bari. Lii nag bu fekkente ni ki ko fal Di Diomaye ak Sonko ñoo dem ba sentir, parce que nag ministre moom ak lu mu mën a doo lu mu mën di demee, président moom mooy kii fal, mooy kii folle. Mbir dina toll foo xam ne su demee ba gis ni kii li ma sentir ci moom wala li ma bëgg ci moom, am naa feneen fu ma ko gën a séentu, feneen fu ma ko gën a gis pour yóbbu ko fa. Mais su boobaa man jàpp naa ne warul am polémique daal.
D'accord.
Affaire de 3 mois la, xëy na foofu la ko Yàlla yemale ci ONAS, mais warul am polémique. Sénégal dañoo bëgg polémique, dara day am rek ñu taaw yi ko, taaw yi ko, taaw yi ba mu mel ni waa ji.
Daa war a génn leeral rek parce que El Malick tuumaal nañ ko fi. Ndax am na ko sant Njaay ci ñam nommé te bokkuñ dara, Njaay yee tombé.
Waaw, xam nga Da ngay dégg fee ñu naan la cousin am, fekk na fa cousin am, coow li bari, ñu naan jarbaatam la, wax ya bari na, mais ak lu mën a xew.
leeral na ko ci benn plateau. Kan rek la ñuy def ak ñu wax sa
Waaw, ak lu mën a xew Moodu, ak lu mën a xew, ki ko faloon moo ko wàcce, te comme yoon may na ko mu fal altine wàccee talaata, dañuy xam ne rek loolu am doole doole am na
Xam nga fal bi tamit nekku da lay neex nga fal, nekku da lay neex nga folli. Parce que jub jubal ah Alaaji Moodu. Jub jubal jubanti la ñu wax. Léegi bu ñu la falee jubaloo jubanti ñu wàccee la, est-ce que newul waa ji daa jubul?
Xam nga problème bii nag la Assane wax ni la amaguñu ci lu leer ndax est-ce que yi dañoo bari. Léegi il faut ñu déglu leen, il faut ñu dégluwaat, parce que fi ñu toll nii foog ñu déglu Cheikh moom neexul ba neexul li baa mi wax na dëgg, il faut que mu def point de presse leeral nit ñi.
Waaw, dindi ay
Bu leerul nag, Moodu, ah leneen day gën a am rek.
ci kaw bu nekkee Mu ne ci dëgg.
Moo tax polémique daal man du ma ko ci def.
Ku ne ci dëgg moom boo génnee mënoo leeral dara, Alaaji Moodu, ñu waxante dëgg.
Waaw, fii de lu lëndëm la ñuy leeral. Waaye lu leer moom kenn du ko leeral. Ba def fa Yàlla, xam nga man damay jàpp li presse bi wax ba moom Cheikh Dieng mu xëy mu ne porte na plainte ne moom bu waxee sax du ma gëm li mu wax.
Kan Cheikh?
Waaw.
Lu tax?
Ah, ba maa ngi ñëw.
Ah non non, bu waxee.
Waaw, xaaral ma ñëw. Man nit bu la tuumaale ci penc mi, boo génnee di leeral day doon kàddu kàddu, da ngay dem fi mbax ne doone benn. Su ma toogoon mu ne plainte na ñi wax ne lii ak lii moo tax ñu dàq ko, boobaa nag dinaa taxaw nag ma xaar yoon prononcé wu. Waaye li wóor te wóor moom am na lu xew. Moom dañ ciy d'accord ñun ñëpp.
Waaw.
Am na lu mu def. Ndax pour man jàpp naa ne biñ koy nommé en tant que DG ONAS, def nañu étude préalable pour nommer ko. Ndax Cheikh PDS la nekkoon. Cheikh mu ngi génn PDS biñ ko investirul ci élection législative yi passé, ci la mer bàyyi PDS, mais PDS la nekkoon. Karim defar liste, investiruñ ko ci localité bi nekkoon mu Pikine xaw ma fan, mu mer génn toog tuuti, créer affaire boppam, coalition Diomaye taxaw.
Pikine la Ablaye Diop moo ko remplacé.
Voilà, Ablaye Diop, voilà, mu ngi noonu. Bi ñu lancé coalition Diomaye, mu ñëw du bokk ci coalition Diomaye, ñu gagné, ñu nommé ko parce que xam-xamam aussi ci loolu la màcc. Kon jàpp naa ne nommé wuñ ko pour jëlee ko fi 3 weer ab 3 mois après. Li xew nag mooy li xew moom la ñu war a jàngat. C'est que Assane mi daf koo neex dong, mais Assane chaque jour mu jàngat fi loo xam ne dara leeru ci. Waaw, chaque jour mu jàngat fi loo xam ne dara leeru ko ci. Dañu wax ay fait, ñu ne lii moo tax ñu jëlee ko.
Oustaz, waxal ak moom.
Ah waaw, man kay damay wax.
Bëgg a jaaxle kay.
Assane chaque jour, chaque jour mu jàngat fi loo xam ne dara leeru ko ci.
Mu ñëw ba ci mbiru Cheikh
Mu wax ci lu ko waaye déggoo li ma la wax.
Kon da ngaa neex tey rek.
Waaw, bu ko xam nga man li nga wax laa gëm, man doxuma dara. Assane nee na moom waxam ju passé passé na, moom nañ ko jàpp ci waxi tayam rek. Kon waxi tayam ji ci laay téye. Mais li wóor te wóor mooy ba Didi, Cheikh Dieng dafa am oto bu nekk buy jar 80 millions.
Waaw, li ñu wax.
Waaye buñ ko waxul lu muy doon, man kay li ma wax dafa leer.
80 millions wala 90?
80 lañ la mu génn ci presse bi. Boo xam ne dafa am conflit d'intérêt, ndax ci information yu génn mooy société bi ko jox dafay soumissionné ci marché, maanaam dafa am parti pris ci marché yi. Ministre am ordonné ko ne ko oto bi delloo ko parce que dafa am conflit d'intérêt. Mu jël oto bi jaayaat ko société ba. Loolu faute grave la. Waxaat rek.
Loolu kay baax na.
Déedéet, xaar rek ba muy benn. Ñu ne dafa am marché yu ñu passé, ñaari marché. Un marché bi kiñ ko jox loolu du spécialité am. Beneen bi dafa am surfacturation. Waaye léegi nguur goo xam ne dañ ci ñëw ñu ne jub jubal jubanti, président mu taxaw mu ne presse heure bu ñu bindee xibaar boo xam ne bu wér la, moom président dina ji responsabilité am ci ñëpp ñu mu fal nag la wax. Mu ne bu fekkee ne ci moom la, dina xoolaat doxalinam. Waaw, boo nekkee ci nguur gu mel noonu amee, dafa am yoo xam ne da nga koy moytu. Pour man safara saxaar mënul am te safara amul. Kon Cheikh ak lu mën a xew am na ay manquement yu ñu koy reproché ci liggéeyam. Yii na bu fekkee ne loolu mooy manquement yi nga xam ne yi presse bi génne, bu nekkee c'est avéré que loolu mooy dëgg, mais loolu quand même waxuma la licenciement, mais nécessité na sax ay poursuites. Waaw, parce que mënuñ la fal. Mais écoutez, gis nga président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko li ñu yor nii, kenn du leen ko yàqal.
Avertissement la pour yeneen DG bu mën a doon. Nit ñi ñu ngi tëju suñ bët di xool, ndax projet bii nii dafa am ñoo xam ne dañ cee xeex ba agsi fii, am ñu ci dee, am ñu ci ñàkk tànk, am ñu ci ñàkk loxo. Loolu nit ñi doo dem bay jël ñi ngi ko wóolu jox leen ko pare doo leen surveiller. Muy DG, muy ministre, buñ fi gis ngay def naka sudul noonu, dinañ ko teg ci place publique bi. Amul nag négociation. Man nag sama xel dal na ci, ndax li mooy wane ne amul laayam laayam. Tegu nga ci yoon bi, alhamdulilah. Tegu woo ci yoon bi, jàll. Ndax mënuñu leen fal ba pare ñu bugg ñu plomé waat ci li ñu nekkoon. Ay marché gré à gré, ay détournement, ay surfacturation, loolu mënul nekk. DG bu ko ci def, président Diomaye bu mu teggi tànkam. Léegi nag Cheikh moom, bi ma gisee lettre am, ah, xam naa ne dafa mel ni mbir mi ñu ngi sutura mu ngi ci. Léegi nag comme waxul, génnul wax, état tamit amul intérêt naan diw lii ak lii la def. Déjà audit amul, dara amul. Ay xibaar yoo xam ne la xëy na ministre de tutelle am muy Cheikh Tidiane Dièye moo ko remonté. C'est avéré, président jël na ay responsable, na dem toog. Léegi nag ëllëg buñ ko wóoluwaatee tamit ba nomaat ko ci lenn, yenn erreur yi mu defoon bu mu ko defaat. Voilà, loolu mooy dëgg. Léegi nag réew mi dañoo toll ci jub, jubal, jubanti. Dénk nañu ay nit, ñu ngi nekk seen ginnaaw di leen xool ñu doxal. Mais waruñoo nangu kenn x, y wala z koo xam ne da nga koy yàq ci boor bi wala ca boor bee. Voilà, may profité tamit di lancer appel ñi nga xam ne ay patriotes lañu. Gis nga, su nekkee da nga nekk patriote, bokk ci kuréel, dafa am noo war a comporté woo. Ñoom war nañu xoolaat seen comportement vis-à-vis, ndax tey jii nii maa ngi gis wax xam ne ñu ngi jam Ousmane Sonko, di jam Diomaye, te dara jamul leen lu dul patriote yooyu noonu. Nit nag boo ko bëggee tamit da nga war a xool sa comportement balaa nit di jaar ci yow pour atteindre ki la ki nga war. Parce que Youssou Ndour dafa ne nit ki lay wut jéem jéem jotu la, dafay xool ci ki la gën a jege mu jaare fa yàqal la. Te am na patriote yoo xam ne fi mu toll nii ñu ngi yàqal premier ministre Ousmane Sonko ak président Diomaye ndax seen comportement. Nañ ko xoolaat.
Macha Allah, dëgg la.